Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Moom journaliste bu mag bile daal di wuyoo turu Serigne Saliou Gueye daal di nay addu jëmee ci li nga xam ni moo di taxawaay réew mi, waaye foofee nga xam ni moo di Assemblée nationale daal di yëkkati ay kaddu jëmee ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci autorité ci mim réew di Sénégal, mu nekk nguuru kile di président Macky Sall. Waaye ca boobale jamono moom daal di nay chargé bu baax a baax ki nga xam ne moo di maître Aïssata Tall Sall ba jàpp Antoine Félix Diome ak ñoom ñi lépp di Ismaïla Madior Fall. Waaye ci boobale jamono daal di nay xamle bu baax a baax ginnaaw ta jamono guñ toll nii gis nañ kile di maître avocat bi lee di député jamono guñ toll nii ci 15e législature bi di fëttu ak di addu ak di mëpp bu baax a baax, rawat na di mel ni ku ñu xam ni jamono guñ toll nii toogul benn place ci li jëm ci li nga xam ni moo jëm ci wàllum loi amnistie boobu lee, mu nekk mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la. Waaye ci boobale jamono moom mi nga xam ni mooy Serigne Saliou journaliste bi lee nekk patron bi nga xam ne moo di yor-yor daal di addu xamle bu baax a baax, mën nañ ne boobale loi nekk na loi bi nga xam ni dara taxu koo def ñu daal koy ludul ngir ji ma protéger ak acteurs yi nga xam ni wala auteurs yi nga xam ni ñoo nekkoon ci ay crime ci atum 2021 ba jàpp 2024 gaw gile. Mën nañ ne boobule loi dafa nekk loi bi nga xam ni ñoom ñi le mën nañu seen bopp rek moo tax ñu daal di bëgg a def lu ñu mel ngir kat daal di couvrir bu baax a baax. Ndax kat foofee nga xam ni moo di Assemblée nationale ginnaaw ba ñu bëggoon projet boobule loi ñu daal ko bëgg a voté ngir kat mu nekk li nga xam ni luy indi jàmm ci réew mi la, comme ñoom ni ñu ko waxee. Parti bi di Pastef les Patriotes foofee mën nañ ne député yooyu le dañaa bañ ba tëdd ca naaj ba voté wuñu sax boobule loi ngir kat daal di jàpp ni loi boobu loi bu injustice la. Mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di yéeme la. Waaye ki nga xam ni moo di ndey mbili ja di Ousmane Sonko ginnaaw bañ ko laajee dafa daal di xamle boobule loi nanguwu ko benn yoon, te bu fekkee ne dañ kaa bëgg a voté nekk na mbir yi nga xam ni lu mu daal di ñàkk nangu la. Waaye kat mën nañ ne bu fekkee ni dafa bëgg ngir kat kese ñu xool nu ñuy def ba génne booy d'accord na, waaye bu fekkee nag pour jiima li sàng li nga xam ne moo fi amoon ci ngir ñi génn àdduna ak ñi am gaañu gaañu ak lu nu mel, loolee d'accord ci benn yoon. Ndax kat xam na ni boobule loi bi yow mën nañ ne nekk na loi bi nga xam ni dara tax koo jóg lu dul muur ñoom ñi lee seen der bi nga xam ni moom moo ñaaw ci national ak international. Ba tax na mën nañ ne loi buy protéger ak criminel rek lañ gis. Waaye nag mën nañ ne boobu nekk na avant muy mu nekk wax yi nga xam ni jamono guñ toll ni ak kum mëntu dem moom mi nga xam ne moo di Serigne Saliou Gueye daal na jàpp ni muy police, gendarmerie, Serigne ak képp ko xam ni bokkoon na ci ñu doon commandité boobu leen mbir ngir kat bu fexe ba mën nañ ne askanu Sénégal bëri ñu bëri ñu ñàkk seen bakkan ak lu mënta am ba am. Mu nekk na loi bi nga xam ni dina nekk loi bi njëkk a tëpp la ci ensemble lay doon. Waaye nag mën na ne loi boobule bu ñu fàtte mukk benn yoon lu mënta am ba am, la loi est aveugle ak kum ci mën a doon. Nañ bàyyi xel ni loi nag ab gumba la te mu ci mën a doon muy sëriñ, gendarme ak ñi nga xam ne ñoo di police ak kum ci mën a doon te nga laale woon ci bopp boobu leen mbir, bis buñ ko tëbalee dinañ la topp bu baax a baax. Waaye nag muy nañ ne moom Serigne Saliou Gueye daal di ne kii di maître Aïssata Tall Sall li mu war a def mooy défendre lépp lu mënta demee ci boppam ba pare moo gën. Ndax kat gis nañu ak lu mënta am ba am, gis nañu foofee ca Assemblée nationale dara tax ko faa jóg mu dem fa lu dul fexe la tout ba jéem a défendre ki nga xam moo di Macky Sall ak ñu ak lu ci mënta am ba ak seen bopp ñoom ñi lee. Waaye nag nañ bàyyi xel ni mënul nekk benn yoon te buñ ñii mënuñu échappé benn yoon ku ci mel ni président Macky Sall. Ndax kat gis nañ bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne amee woon na ko ci atum 2021 ba jàpp 2024 gile. Waaye ci loolee daal di xamle haute cour de la justice mën nañ ne kii di Antoine Félix Diome nekk na ki nga xam ne mooy premier client bu muy njëkk a daal di bu fa njëkk daal di dem. Waaye ca boobale jamono mën nañ ne li amoon foofee nga xam ne moo di yaraax bis boobu le nekk na bis bi nga xam ne dara du dara lu dul ak commande bi nga xam ne dañ kaa def te mu nekk ak coût bi nga xam ni mën nañ ne dañaa ëssiwe bu baax ci montage bi le ak ni nga xam ne noonu lañ tëralee boobule procédure foofee ca bis yaraax boobu le. Waaye lu ci mënta am ba am mu ngi doon massa bu baax ñi nga xam ne ñoo ci amee gaañu gaañu. Ca loolee moom mi nga xam ni moo di Serigne Saliou Gueye ba léegi bàyyiwul benn yoon daal di xamle ak lu mënta am ba am nañu bàyyi xel ni bu baax te lépp li nga xam ne gis nañ ko jamono guñ toll nii faaw mu leer, ndax kat loi amnistie bi le mën nañ ne faaw mu tëb, ndax kat askanu Sénégal ñoo koy sàkku. Waaye ci loolee mu nekk li nga xam ni mën nañ ne ndax gis nañ bu baax a baax dafa nekk loi bi nga xam ne loi bu injustice la. Waaye nag ci loolee injuste la, waaye ci loolee mën nañ ne kii di président Macky Sall, Antoine Félix Diome, maître Aïssata Tall Sall ak Ismaïla Madior Fall ba jàpp ñu ni mel képp.
Ko xam ne takkee nga ci bu nekk dinañ la topp ba mat sëkk. Te jamono guñ toll nii, moom mi nga xam ne moo di journaliste bi la di Serigne Saliou Gueye daal di addu jëmee, mën nañ ne li mu war a def moom en tant que conseil bi muy jox Aïssata Tall Sall du lenn lu dul bracelet électronique bi nga xam ni moom lu mu ci xam bëri na lool, te mu bëri lool ak coow ak jafe-jafe. Moom mi nga xam moo di maître Aïssata Tall Sall, ca loolee la war a fexe la tout daal di ci indi lu mu ci indi ay leeral, moo gën saa su ne li muy nekk fii di wax ak taxaw di jiima défendre ñenn ñi. Waaye ci li ci mënta am ba am, gis nañ li ci laxasu dafa bëri trop, rawat na fa nga xam ne moo di assemblée. Mën nañ ne nekk na assemblée bi nga xam ne bëri na ay député yi nga xam ne dem nañ fa ci bokk ci kujje gi, dara wóoral yóbbu leen fa lu dul fexeel tout nu ñu sàngee seen bopp di seen mbaaraan kiiraay. Waaye lu ci mënta am ba am, nekk na acte yi nga xam ni lépp luñ ci war lu nekk dinañ ci def seen kéemtalaay kattan, te daanaka mën nañ ne askanu Sénégal ñoo daal di sàkku lu ni mel. Ci loolee ñun nag Buzz Actu 221 daal di ci yokk def ab jàngat. Mën nañ ne loi bi lee nekk na loi bi nga xam ni boo dékkoon micro ci askanu Sénégal, daanaka ñu ciy wax ñëpp, boo seetloo dañ naan kat loi bi dafay daal di tëb, ndax kat li nga xam ni moom lañ gisoon ci ñaawteef ci la di président Macky Sall defoon ko fi ak ñenn ñi nga xam ne ay ministre am lañu wala ak ñi nga xam ne ñoo farawoon ak moom, dañu daal di gis ni bu baax a baax moom président dafa mel ni ku daal di gumboon taxlu, nangul woon déglu benn yoon askanu Sénégal ba jafe-jafe yi daal di ciy am. Loolee Sénégal yu bëri dañ koy faral di wax, waaye yemuñu ca, dañuy xamle bu baax a baax gis nañu bu baax saay bu ñu waxee lu jëm ci wàllum loi amnistie, da ngay gis ñoom seen xol dafay metti di tàng jër. Loolu ku ci weddi gis nañu xool bu baax a baax ki nga xam ne moo di Ismaïla Madior Fall, ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu googule lu ko ci daal di dal, askan bi ñëpp daal di jóg mer ba fut lañ daal di amee. Kon na jàpp ni jamono guñ toll nii ci 15e législature bi lu nekk seen farata bu njëkk bokk na ci loi amnistie boobu leen, ndax askanu Sénégal ñoo ko daal di laaj, mu nekk demande nationale ou soit que demande internationale. Ndax kat sénégalais yi mën nañ ne bëri na lu bëri li nga xam ni yaakaar nañ ko ci vision 2050 bi, waaye kat koo ci laaj bu nekk danaa la loi amnistie bi. Kon nag lu leen ñor la, ginnaaw bi nga xam ne bëri na ñu bëri ñi nga xam ne yàqule nañ ci, bëri na ñu bëri ñi nga xam ne gaañu am nañ ci gaañu gaañu, bëri na ñu bëri ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, bëri na ñu bëri ñi nga xam ne ñàkk nañ seen jëkkër ñi seen jabar ak lu ñi nga xam ne tëj tëj yeeg lu ñu mel ak yëpp. Kon nag nekk na loi bi nga xam ne daanaka sénégalais moom moo njëkk nekk seen farata fi nga xam ne moo di assemblée nationale, mu am benn liggéey bi nga xam ne député yi la ñu ngi leen ciy xaar bu baax a baax. Mu nekk jàngat bi nga xam ne ginnaaw bi ñu boolee chronique Sëñ Saliou Guèye bi di journaliste bi le Buzz Actu 221 def ci ab jàngat bi nga xam ne askanu Sénégal bu baax a baax dañuy gis ni ñëpp ci daal di yàkkamti loolu loi bi daal di tëb, ngir kat ñu mën a xool ñan ñoo defoon jëyi jooju la ñu mën leen a daal di protéger. Ndax kat njort nañ bu baax kii la di président Macky Sall mu ngi nëbb boppam bu baax a baax, waaye bëri nañu bëri ñi nga xam ne mu ngi leen di protéger, te daanaka mën nañ ne balaa baale di am mën nañ ne dañuy xam ñan ñoo tooñ ñu mën leen baal. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat lu fi information xibaar ñu ne kindil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.